Son staff.
Waaw.
Moom xam na Boy Niang, ba ci jabaram dañ fa am relation. Ba ci jabaram, famille jabaram. Dama fa am relation parce que dama am benn cousine, sama doomu bàjjen, ma lay nuyu au passage, ñu ngi dëkk Ndar. Shérif la, papaam shérif la. Papaam mooy Cheikh Sidi wullu na, moom moo génn àdduna daaw jéeg. Papaam shérif la, sama doomu bàjjen direct. Et sama xarit, sama partenaire. Xam nga doomu bàjjen moom ak doomu nijaay moom ay xarit la ñuy doon.
Dëgg la.
Kooku sëriñ la si Boy Niang. Xam nga sëriñ Niang, Boy Niang fa la jokk. Jàpp soxnaam fa la jokk. Seen sëriñ la. Kon ñooñu am na lu ma sekk ak ñoom. Boy Niang am na lu mu sekk ak sama jabar. Jamonoy mbapat, jamonoy mbapat ba tey. Jamonoy mbapat ba tey, sama soxna ak Boy Niang ñu ngi ànd ba tey.
Dëgg la.
Dafa dem ba dafa am cër ci biir kër gi. Saa yuy ngénte, buy takk jabar, moom dañ koy jox paaram, xaw ma nan lañ ko tuddee, dañ ko magale, xaw ma. Am na daal ñoom lu ñu sekk. Ñoom lu ñu sekk.
Bi dëggal jógee Màkk moom ak soxnaam.
Waaw.
Ah, foofu la ma fekk.
Waaw, fa la la fekk. Voilà, mi ngi noonu. Kon yow am na lu bari loo xamante ni xam nga ko ci. Léegi bi may dem, Boy Niang dafa jóge ci benn combat, dafa jóge ci combat diggante moom ak kan la woon?
Tapha Tine.
Tapha Tine. Ak combat bi ni mu demee. Ma waxtaan ak Cheikh coach pour entretien, parce que moment boobu noonu ñun, xam nga yow, xam nga un journaliste moom, bu nekkee ci bërëb toujours rek day bëgg a am exclusivité. May wut exclusivité pour am Boy Niang. Jour boobu kenn amu ko, kenn mënu ko woon am. Boy Niang nekkul woon sax seen kër. Mi ngi may dégg, mi ngi seetaan émission bi. Xam wax naa la ko. Waa këram xëy na ñu ngi seetaan, aw muran mi ngi seetaan, ñoom ñëpp xam nañ nu mu demee. Ma waxantee coach téléphone, ma ne ko dama soxla Boy Niang parce que dafa bëri ay critique ci combat bi. Man mii sax gis naa ci moom loo xam lu ma jaaxal la ci moom, il faut ma def ak moom entretien, jàppale ma. Mu ne est-ce que dina yomb? Parce que instant yi waxut ak kenn, instant yi sax mbër dafa lëlu quoi, nekkul sax gàlle. Ma ne ko fexeel le tout rek pour nga dimbale, waxal ak moom, nga ne ko Pape Maguette moo la soxla. Ma ne ko xoolal, entretien 15 minutes rek laa soxla, 15 minutes, bu ko nee sax 10 minutes sax. Man naa ko posé benn question, mu tontu ma, ñu tënk ko ci 10 minutes, ku ne dem fu mu nekk naa ko fa fekk. Mu ne ma amul problème, mais may ma rappelé la après. Noonu noonu ñu koy lijjanti ba mu woo ma, mu ne ma nañ daje gàlle. Ma ne ko ban gàlle? Pikine. Mu ne waaw. Ma ne ko mais mbër nekkul foofu. Man xamoon naa mbër bi fi mu ne, xam naa ko de. Avant combat ba après combat. Maanaam li ma sekk ak moom, am na ay mbër yu bëri yu ma sekk ak ñoom fii ci Sénégal. Kii xam na ci dara. Ba ci Yékini, sama nijaayu jabar la, mais ñu bëri xamuñu ko. Am na beneen mbër boo xam ne sama mbokku jabar la, ñu bëri xamuñu ko. Am na benn mbër boo xam ne c'est comme un frère pour moi. Moom nee na ma jàppetuma la journaliste, sama frère la nga, dama la jàpp ñu bokk ndey ak baay. Mooy Bombardier, ma koy nuyu au passage. Sama nit kooku mënuma sori sax si moom, parce que may wax si moom, xam nga dafa am neneen nu muy demee quoi. Moom xam na, man xam naa.
Waaw, nu mu demee action bi? Na nga amee déggool nga jógee sa rédaction dem Pikine?
Léegi coach Cheikh ne ma nañ daje kër ga. Ma ne ko d'accord, man maa ngi ñëw rek. Ma ne waa, man ni suma caméraman, parce que ma ne ko woon préparé wul, mën naa am Boy Niang à tout moment. Ma nekk ci, ma nekk bureau di ko Dama jékki-jékki rek ma ne ko booy jugal gaaw.
di ko togg.
Ma dem chauffeur, ma ne ko jugal, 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 jugal Pikine ci Boy Niang. Mu ne ma ah. Ma ne ko nañ leen dem rek. Mu ne ma da nga ko am. Ma ne ko nañ dem rek, foofu sama gàlle la. Ñu dem, Cheikh ñu daje ci porte bi, ñu nuyoo, ñu ñëw dugg nuyu mère Anna. Mère Anna, maa ngi lay nuyu au passage. Xam nga mère Anna sonal naa la trop, mais maa ngi jégalu. Ñu nuyoo, ñuy xaar mbër, fekk jour boobu nit ñaa ngi fa. Boy Niang daa am na de, waaye kër gaa nga fees del. Dafa mel ni Boy Niang moo daan. Ma ne ko ana mbër? Mu ne ma xaaral ma yéeg ci biir. Ma yéeg ci kaw xool ba xam ñëw na, parce que dafa waroon ñëw fii. Mais jour boobu man maa waroon def ak moom entretien. Su ma paree, am na yeneen ñaari journalistes yu waroon def ak moom entretien. Dañu kale woon ñett, mais man maa ko waroon jëkk a jël exclusivité, comprendre? Après yeneen journaliste door koy jël, mais man maa njëkk ci kër gi. C'était pour man ma njëkk fa. Ma ñëw, ma nekk, ma dugg ci salle bi. Non, ni may waaj a dugg salle bi rek, père dugal génn ci néegam.
Léegi rek dugg si salle.
Ne ma eh fils, naka noo def? Xam man sama xarit la. Père dugal, ma ne ko baax père, na nga def? Mu ne ma maa ngi jàmm. Ma ne ko yaa ngi jàmm. Ma ne ko mas sa coono. Mu ne ma ah garaawul. Mu ne ma koy seet. Ma ne ko maay man de mbër laa bëggoon jël nii. Mu ne ma mbër ban kan? Boy Niang du wax, man maay wax. Ma ne ko ah. Mu ne man maay wax, mbër du wax, manager du wax, Entraîneur waxul, man maay wax, sama doom la, maa ko jur. Rek père dugal ma ci biir néeg bi. Ni ma dugalee ci biir néeg bi ak sama caméra rek caabi bunt bi karaj, téye caabi.
Père dugal en personne moo fermé porte bi ah.
Père mi ngi may dégg.
Ñu ngi koy nuyu de passage.
Rek yow nag en tant que journaliste nga ne yoo tey jàpp naa kaañ.
Rek ma toog rek, caméraman bi ne ma: "Ana mbër bi?" Man ko: "Ah, dama xam." Père nee na mooy wax. Mu ne ma: "Boy, man maay wax fii, sama doom la, maa ko jur. Booy ñaa ba muy dugg ci làmb man la. Ba ma dama daj ci moom lu ne ba mu toll fii tey. Tey manager waxul, pap yaay waxul, entraîneur waxul, man maay wax. Te damay jël samay responsabilité. Ku mu neex nga jël, nit ku nekk nag noo ko déggee yaa xam." Ma ne ko ah, ma ne yii jàmm nar ta am tey. Ma ne père aalu na de, père aalu.
Ngeen taal lamp yi.
Fekk mi ngi doon am na benn Am na benn yëg-yëg.
ngeen pour am lumière.
Mu ne caméraman taal, moom moo ne caméraman taal, fekk sama caméraman moom tam mi ngi yéexal. Seydina, ma koy nuyu au passage, mi ngi États-Unis. Xam nga caméraman teg trépied nangam nangam. Père toog na bu yàgg, ne ma: "Kaay toog ni, kaay toog ni sama."
Sol blouson bleu.
Mu ñëw toog ni, waa mu ñëw toog ni ci wetam, père ñàngal. Mais maa ngi koy bëgg a reetaan loo pour détendre ko tuuti. pour mu bañ a wax lu rëy.
Atmosphère bi
Père fas kanam bi rek, sama caméra woom dem mu ree quoi, man ma ree. Ma ko commencé waxtaan ak moom nii tuuti avant ñuy commencé rek, ñu commencé, mu nuyu ko, jox ko.
Rek mu commencé.
Rek père.
Tàkk.
Tàkk, ma ni tekk, ma ni hii. Te jour boobu li gën a garaaw, li gën a garaaw, c'était en direct. Li gën a garaaw C'était en direct, ñun dañoo lancé direct.
direct, waaw. Oh.
Dañ ko lancé direct pour bañoon. Parce que caméraman bi après dafa am fu mu waroon dem. Man su ma fa jógee dama waroon wàcc. Léegi pour ñu bañoon dem di monter ak yooyu noonu. Te ñun bu ñu paree am na ñaari journalistes yu war a jël mbër bi.
Mais foofu amu woon flair ne lii boo ko defee direct mën yu bëri mën na laa échapper.
Non.
Parce que père wax na fa ay, mën naa ne entre guillemets, toj toj yoo xamante ne Bu nekkoon dafa amoon montage.
waaw, yu bari.
Mën nga ko couper.
Léegi foofu noonu ma ñëw. Parce que xamuñu ñun dañoo dem, mais bi ñuy dem, xamuñu ne woon Paa bi dina wax lu ëpp, mi ngi préparé wax lu ëpp.
porte bi.
C'était spontané. Dañoo ñëw, paa bi ne moom mooy wax. Te prévoir ma woon wax ak paa bi. Paa bi dugal ma ci biir salle bi si suuf, tëj bunt bi, caabi ko ba pare, téye caabi. Am na benn moment dañ commencé tuuti rek, am ko fëgg, am ko fëgg. Paa bi moo tax ma kokal la rek, jóg dem tijji bunt bi, wax ak ko. Fekk père Bourkhane la, père Bourkhane boobu avant ñu commencé, père Bourkhane ñëw nuyu ñu, ñuy ñu ma ne ko: "Ah père de, dama la doon bëgg a jël." Père Bourkhane témoin la. "Dama la doon bëgg a jël, waaye de comme père moo ne day wax." Mu ne non, pas moom bu waxee moom ñun jaratul ñuy wax, parce que moo jur doomam. Moom mu xase boo wax rek ñun amatuñu dara lu ñuy wax. Maanaam mu jox ko cër bi quoi.
Après mu génn.
Paa bi dem. Mu paa bi tëjaat buntam, te caabi ci toog, dugal ko si biir poosam. Mais bi ñu commencé, paa bi commencé wax, mais benn instant si biir interview bi, boo ñi seetaan bu baax, maa ngi koy tooñ di reetaan, bëgg paa bi sax reetaan, mais paa bi dafa gën a fas kanamam. Benn instant, comme ñun xam nañu, comme xam nañu technique boo xamante ni noonu ngay mën a détendre, changer nit ki, génne ko ci wax yi muy wax, yóbbu ko ci yeneen wax. Mais paa bi nanite la, paa bi nanite la, moo ma mag, moo ma njëkk judd, te paa bi fi mu jaar jaaruma fa. Paa bi, il avait quelque chose dans son cœur, il avait quelque chose à dire. Boobu moment boobu noonu kenn mënatu ko téye, kenn mënatu ko contrôler. J'ai essayé de contrôler, j'ai essayé de détendre.
Si la attaqué Eumeu Sène.
Ci la attaqué Eumeu Sène, ma jéem ko dévier waat.
Si la descendre doom ji.
Paa bi forcé. Muy descendre doom ji. Man si laa commencé sentir ne oh, affaire bi daal ëpp nag, ça waaw, ça dégénère.
Benn instant xalaatoo woon couper direct bi?
Dama ko naroon coupé.
Waaw, il fallait.
Mais bi ma ko naroon coupé, sama technicien bi nag malheureusement moom loolu la bëgg. Dafa nekk nit koo xamante ni day Chercher lu sensationnel, moom loolu lay chercher.
Sensationnel bi da ko intéressé.
Bi muy dem si yoon, dafa ne damay dagg nii, damay dagg. Ma ne ko: "Diit booy, bul dagg." Léegi nag bi ñuy ñibbi ci yoon bi, fekk Boy Niang, ñun bi ñuy ñibbi la Boy Niang di ñëw, fekk moom mi ngi seetaan direct bi ci yoon bi, ci téléphone am mi ngi koy seetaan ba mu muy àgg ci kër gi. Mais malheureusement bi ñuy dem di ñibbi, bi ñu génnee ba ñibbi, ci lay door a dugg ci kër gi.
Bi mu duggee nag ci la ma woo téléphone man Boy Niang, ne ma: "Bro, ça va, naka, nice?" Ma ne ko: "Waaye nice." Mu xaw a sedd quoi, nuyu Pa Maguette. "Pa Maguette, dimbali ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, li nga def nii ak paa bi nga supprimer ko." Ma ne ko: "Ma supprimer ko?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "D'accord." Ma ne ko: "Maa ngi nii ci oto bi nii nii di dem." Ma ne ko: "Mais gaan, maa ngi jégalu de, du woon sama objectif de." Mu ne ma: "Non, non, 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 garaawul, mais dimbali ma rek, maa la ko ñaan, supprimer ko. Dafa am yoo wax yoo xam ne dafa xaw a ëpp quoi, yow yaa ma gën a xam." Xam nga ñu waxtaan waxtaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu coupé, yaayam woo ma, mère Anna, waxtaan ak man, wax ñu li ñu sekk ak sama soxna, tout ça. Xam nga ñu waxtaan, ma ne ko: "Mère, incha Allahu rabbi, su ma àggee lu ma ci mën rek danaa ko def." Dama waroon ñibbi, mais dama dem ba bureau, man ak technicien, ma ne ko: "Booy, kaa njiwal ba bureau." Booy bi nag ma wax ak moom, mais booy bi dëgër. Ma dem waxtaan ak sama rédacteur en chef. Sama rédacteur en chef mu ne ma: "Non, duñ ko dindi parce que c'est en direct, jàll na direct, mënatuñu supprimer émission bi yëpp, parce que boo dee fekkee da ngay supprimer, il faut nga jëlaat kii bi, élément bi, wàcce ko, enregistré ko ba pare, dagg yenn affaires yi ba pare, dugalaat ko.
Loolu amoo ci ay problème ak ñoom?
Pan waa kër Boy Niang?
Non, waa Sénégal bi nga nekk.
Non, awma ci ay problème ak ñoom parce que dañ ne ma duñ ko dindi, ma xaw leen a mere tuuti, mais bon, comme tamit dama nekk ci bërëbu liggéeyukaay, xam nga man responsable laa ci benn côté, ñoom tamit ay kilifa lañu comme borom kër gi. Ñu dem ba woo chef bi France, mu ne ma: "Non, duñ ko dindi comme xas na ba jàll, xas na ba jàll."
Parce que amoon ngeen si ay 1 million de vues wala. Loolu ñaata million de vues ngeen si amoon?
Bëri na woon de, bëri na woon de, bëri na woon trop parce que à temps réel.
Ça fait rentrer de l'argent.
Bi ñu dem, bi ñu toogee, technicien bi daf ne ma boobu jamono yooyu Ousmane Sonko mi ngi buzz. Ousmane Sonko saa yu def direct, tendance bi day yéeg, day nekk tendance, nit ñi ni koy seet, ni ñu koy seetaan en direct, en temps réel, dina dem ay 3000, 4000, 6000 vues. Lu mu néew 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 néew. Jour boobu suñu technicien daf ne ma: "Sénégal ba mu daj, yow rek yaa mës a ëppale Ousmane Sonko ay vues ci benn jour."
Mais ensuite andi woon na problème diggante Eumeu Sène ak De Gaulle, neexul Eumeu Sène.
Pikine laa la wax.
Diggante De Gaulle Diggante De Gaulle ak doom ji.
Non, Pikine. Pikine. Après man dama toog naa 4 jours yoo xamante ni du ma jël téléphone. Loolu moom maa la ko dénk. Toog naa 4 jours yoo xam ne du ma wuyu téléphone parce que fa am ñu ma doon woo.
Di la menacé.
Am ñu may menacé, am ñu may saaga, am ñu may critiquer. Y a des journalistes ba ci RFM. J'ai des amis là-bas, ba ci yeneen organes yi ma woo, ñuy waxtaan ci ñoom, may leen nekkul woon sama objectif, nangam nangam nangam. Ñi naan ma da nga am exclu bu garaaw, ñii ne ma: "Non, tu as battu le record." Ñii di ma jaay nangam nangam. Mais bi ma nee ba toog, j'ai senti que ne non, lii nii ëpp na, mais Yàlla ci man la ko dogalee. Yàlla ci man la ko dogalee parce que nit ku nekk ci sa liggéey ci ngay amee ay ndog-ndog. Waaye itam ci sa liggéey ci ngay am exclusivité yoo xamante ni dafay jéggi dayoo. Ñun ñëpp loolu la ñuy wër, n'est-ce pas? Ñun ñëpp exclusivité la ñuy wër, nit ku wax lu rëy la ñuy wër, parce que jamono ji dafa nekk jamono joo xamante ni surtout li ñuy tuddee les réseaux sociaux, lu sensationnel rek la ñuy wut. Mais man wutuma woon lu sensationnel, j'étais parti pour am ay information par rapport ak mbër bi nga xamante da doon bëri ak critique yi ni mu bëri.
Ah, ça.
Mais dama dem, loolu amul. Papa ji ne mooy wax, tëj ma ci biir néeg, caabi.
Mais après pour nga dugaat foofu jafe woon na si yow?
Non, dama dem ba dañ ma tere woon Pikine.
Dañ la interdire dugg Pikine.
Waaw, dañ ma interdire woon Pikine. Man ba tey nii kër ñoom Boy Niang demaguma fa.
Depuis événement boobu ba léegi.
Papaam bi muy dem Màkka dafa yónni Awa, batale ko, ne ko: "Neel Pape Maguette damay dem Màkka maag Ana, incha Allah tàggu naa ko." Ma ne ko incha Allah, ma ne Awa, paa bi de buy dem dinaa dem kër ga. Paa bi avant muy jógee Màkka dafa waxtaan ak Awa Maroon, day waxtaan ak Awa Maroon téléphone. Màkka lay woowee Awa, ne ko: "Ñaanal naa la yow Pape Maguette, mais neel Pape Maguette jour tel laay ñëw." Mu wax ko Boy Niang, Boy Niang woowaat Awa Maroon, wax ko ne ko: "Sama papa moo ma yónni, nee na nga wax Pape Maguette jour tel lay ñibbisi mook mère Anna, invité na ko." Ma ne ko: "D'accord." Mais jour woo dew ma parce que ba tey dama am kersa pour dugg foofu. Paa bi avant boobu daje nañ stade benn làmb, ñun nu yoon te nii de ko ne téléphone boobu, photo boobu sax mi ngi sama téléphone, man ak moom ñu la nga ne. Ma ne ko: "Père, man daal dafa am benn affaire bu garaaw." Ma ne ko: "Lan la?" Ma ne ko: "Boy Niang damaa mere." Mu ne ma: "Dalaa mere pour lan?" Ma expliqué ko, mu ne: "Waaye yow dimbali ma waaye." Ma ne ko même waa këram, staffam, waa Pikine ñu bëri nañ ma mere, nee nañ ma duggati biir Pikine.
Xam nga, pas ay wax ay wax ma ree. Ñëwal heure bu la neexee, kenn mun la tere Pikine, kenn mun la tere sama kër. Loolu maa la ko wax, yow sama doom nga te ci kër gi nga bokk. Ma ne ko waa loolu am na.
Léegi si c'était à refaire, tu vas le faire.
Mais pour te dire, entourage Boy Niang, am na ñoo xam ne dañ ma mere ba tey, duñ ma nuyu.
Ba tey jii nii.
Am na ñoo xam ne dañ ne ma woon du ma dugg biir Pikine, mais dugg naa biir Pikine. Dugg naa fa, dem naa fa ñaari open press. Am na ku ma ne woon doo dugg biir Pikine, dama ko woo. Ma ne ko yow yaa ne du ma dugg biir Pikine.
Maa ngi nii Pikine.
Ma ne ko man gënoo ma bokk Pikine, man Pikine laa yaroo, diggante Pikine ak Géejawaay laa yaroo, man si banlieue bi laa yaroo. Mënoo ma boole ko. Ma ne ko mais dama lay wax benn affaire, li waroon am dafa am, te si man la ko Yàlla tuddee, Yàlla dogal na ko. Mais Boy Niang, ce qu'il a dit tamit ne dafa waroon am, am na, te loolu noonu am noonu réglé na mbir yu bëri. Et je te dis, ah, dafa réglé lu bëri, dafa waroon am, il fallait que kaas yooyu toj am lu mu réglé. Comprendre? Mais nag leneen loo xamante ne am na ay animosité yu am biir Pikine, xëy na loolu dafa gën a envenimer affaire bi, maanaam daf ko gën a yokk. Mais en tout cas daal, le regret la ci man, parce que du loolu laa Jamais, au plus grand jamais.
Si c'était à refaire, dootoo ko def.
Man bëgguma dugg ci kër tas ko, parce que am na lu fa xewoon.
Dëgg la.
Yow xam nga, si biir kër gi laa lay wax de. Am na lu fa xewoon lu garaaw.
Te si yow la jógee.
Moo tax ma am kersa pour delluwaat ci kër ga. Te dama lay wax, am na ñu bokk ak Boy Niang staffam, ñu ko jege, ñoo xam ne duñu wax ak man. Ba làmb ji passé, làmb bi makkan tëggoon, tournoi classe bi ñu mujjee kii nii.
Alioune Seye
Am na koo xam ne daf ne ma Pape rek romb ma, te daan taxaw ak man, sama xarit la, dañ doon déggante téléphone, mais woowatuma, dootul wax ak man. Muy lu ma regretté, ah, muy lu ma regretté.
Histoire Pape Maguette moom, yaakaar naa fii la ñuy fanaan. Dañu bëggoon waxtaan ak moom lu bari. Temps bi mu ñuy xoj. Boucar, je pense que bëggoon nañu dugg ak moom si wàllu làmb lu bari.
Mais Boucar moom suma waay la. Yàgg nañ daje ci àll bi. Parce que man boo daan xool li ma doon dem ci àll bi bëri na trop. Mbër.